Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen ñaanal aafiya. Fas yéene ñëw nag ci yóbbalu ngoon si. Yóbbalu ngoon si nag tey ci kër lay doon, ndaxte dafa am benn jigéen bu doon sëy ci kër, moom ak boroom këram. Jékki-jékki génn ci buntu kër gi, fekk fa ñetti mag, ay màgget ñu taxaw. Mu xooleen ba yàgg mu leen: "Ah, yéen de xam naa ne xiif ngeen, sonn ngeen, bu ma sañoon de ngeen dugg, ma jox leen ngeen lekk, jox leen ngeen naan." Ñetti màgget yi ne ko: "Ndax sa borom kër a ngi fi?" Soxna si ne leen: "Ah, sama borom kër a nekku fi." Ñu ne ko: "Kon nag ñun mënuñoo dugg, bala ñuy dugg daal ba fi sa borom kër nekkee." Soxna si dem toog ci kër gi. Bi mu toogee ci kër gi, jékki-jékki borom kër gi ñëw. Bi borom kër gi ñëwee, mu ne ko: "Man daal dama am lu ma jaaxal." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Dafa am ñetti màgget yu ma fekk ci buntu kër gi, xaw ma ndax romb nga leen wala déet, waaye daal ni ma leen gisee daal sonn nañ, xiif nañ, moo bëggoon leen a teral. Ñu ne moom duñ dugg mukk li feeg yow mii di Aale la Koor dugguloo ci kër gi." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, déedéet, lu amul solo." Aale na ko: "Demal nga woo leen, lu koy dara newu ci, lu baax la." Soxna si génn. Bi mu génnee ñëw fekk ñetti mag yi taxaw. Mun leen: "Sama borom kër da ñëw na, wax naa ko, waaye nee na mën ngeen a dugg si." Ñetti màgget yi na ko: "Déedéet, ñun duñ duggee noonu, ñun daal kenn mooy mën a dugg ci ñun, waaye ñun ñett ñëpp duñ mën a dugg." Soxna si leen: "Ah waaw, loolu nu mu demee?" Ñu ne ko: "Ah kay, parce que ñun dañoo am ay tur. Kii njëkk ci ñun mi ngi tudd richesse, kii mi ngi tudd bonheur, kii mi ngi tudd amour. Delluwaatal ci sa borom kër nga ne ko ñett ñi kan la ci mën a invité pour mu ñëw dugg ci kër gi." Ndaw si dégg ndigal lool, dal di dem ci Aale la Koor, ne ko: "Ah, man kat wax naa leen ko, waaye dee nañ daal ñoom dañoo am ñetti tur, muy bonheur, di richesse, di amour. Nee na nag yow nga tànn kenn ci ñoom pour que mu mën a ñëw ci biir kër gi añ ak yow." Aale la ko dal di xaxataay, ree na: "Waaye yéen a bëri caaxaan. Man kay xam nga jamono bi moom, bu fekkee ku may woo mooy richesse, alal dong lay woo. Kooku kay moom la ñuy woo, ay bonheur ak yooyu jarta woo. Richesse nan woo richesse mu ñëw, parce que fi mu toll nii jafe-jafe yi ma nekk moom, il faut que vraiment ma am xaalis, am alal, bu ko defee sama jafe-jafe yëpp jeex." Ndekete am na seen benn doom bu ndaw nekk ci salle bi di leen déglu, ne ko: "Ah papa, man de bu ma sañoon du ngeen woo richesse moom." Aale la kon na ko: "Nga ne lan?" Mu ne ko: "Ah, man de bu ma sañoon xam nga kan ngay woo?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Amour." Aale xool ba yàgg, mu ne ko: "Ah, yow mi de boo deful nag wax nga dëgg de." Dal dina soxna si: "Demal, demal woo amour, bu ko defee mu ñëw ñu mën a reer ak moom wala añ ak moom, comme que kenn rek la ñu mën a woo." Soxna si dégg ndigal lool, génnaat, fekk leen ñoom ñett ñu taxaw. Mu ne: "Ah, diisoo naa ak sama borom kër di Aale la Koor, waaye nee na daal ki tudd ci yéen amour na ñëw dugg ci kër gi." Aha, ñetti màgget yooyu taxaw, kenn kii kat loxo na ko: "Man mii man may amour, kon nag man mën naa ñëw." Bi mu jógee di ñëw, bonheur topp ko, richesse topp ko, ñoom ñett ñëpp ñu duggandoo ci biir kër gi. Biñ ñëwee ñu ne ko: "Gis nga de, ki nga woo juumuloo mooy amour, parce que amour, mbégte, bànneex ak alal lépp la boole. Moo tax ba nga wooyee amour rek ñëpp dañ cee topp." Kon ngeen gis ne ndekete àddina amour lu am solo la. Amour nag du question rek diggante jabar ak borom këram, déedéet. Amour ni ñu koy mën a tekkee xëy na ci wolof, su ma juumul, mooy mbégte, mooy cofeel, moo ëmb lépp rek. Kon nag ñun waa Ndiayène Parba daal, yàlla ni Yàlla defal suñu diggante ñun ñëpp amour, muy mbégte ak cofeel ak lépp, parce que boo ko amee ñàkkoo dara, te boo ko amee lépp dalay fekk si, muy richesse, muy bonheur. Lu rek laa amoon ci yóbbal bu muy joxe. Ku ci nekk nag yaa xam noo koy gisee, waaye man daal nun laa ko xalaatee. Leen ñaanal jàmm, leen ñaanal afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ndiayène Parba.